Jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka moom mi nga xam ni moo di Daouda Mine daal dinay ñëw ci teggu malaanu kiiraay bi député bile di wuye turu Farba Ngom booba ba léegi jur coow ci mim réew di Sénégal. Moom daal na ci indi ay leeral, daal di xam ne du wax ci fond benn yoon, ci forme ak ay texte lay wax. Te loolee nekk na mbir bi nga xam ni c'est pas la première fois ci mim réew di Sénégal muy li ni mel di fi daal di am. Ndax na mu nekk acte yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni loolee nekk na mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la, ndax kat gis nañ bu baax a baax ñenn ñi nga xam ni amoon na fi te daloon na leen cas bii le mu nekk cas mën nañ ci jël sax ki nga xam moo gën récent di Ousmane Sonko. Loolee nekk na ay mbir yi nga xam ni daanaka moom Daouda Mine indi ci ay leeral bu baax a baax, daal di jëmale ci jamono guñ toll nii ñi nga xam ni daal loolu la ñu war a def ci jëm ki nga xam moo di député bile ak ki député bile di Farba Ngom, mu ngi nekk ci député 15e législature bi, waaye nekk maire bu Agnam. Waaye tamit ci anam bi nga xam ni ay avocat am génn nañu wax ci loolu yëpp, moom Daouda Mine daal na ci àddu ñëw wax ci, indi ci ay leeram ak gis-gisam, daal di ci côté bi nga xam ni moo di procédure pénale, indi ci ay article, daal di xamle bu baax a baax taxawaay ak gis-gis bi nga xam ni noonu la war a doxee, noonu la ñu war a amalee mbir bile. Ndax kat saa su ne noonu mooy yoon, saa su ne amul benn député bi nga xam ni war nañ ko àtte wala di ko topp ci wàllum justice te yëkkatiwuñu malaan kiiraayam. Loolee mu nekk acte bi nga xam ni moo Daouda Mine indi ci leeral yu am solo, mu nekk acte bi nga xam ni daanaka képp koo xam ni yaa ngi doon am jeex jaaxe waxu Daouda Mine yi le nekk na wax yi nga xam ni dafa daal di close bépp débat.